Googu ànd mooy lan? Bu la soobee sax yow sëñ Xaadim, bu noppee nag yow sa tomb bu mujj moom defe naa mooy tomb bu mujj bi ci jataay bi. Bismillah.
Waaw sëriñ Gana, jërëjëf. Xam nga lan mooy ànd ak Cheikh Mouhamadul Amin dafay lu mat a xam, ndax moom Yàlla mi ko bind moo ko def mu nekk nit ku mat a àndal, moo ko def mu nekk wéerukaay, def ko làqatukaay, def ko muy nit kuñ mën a jariñu ci moom àddina ak alaaxira. Mu doy ko sëkk tam, doy ko sëkk tedd nga. Leetar bu bàyyi ko ci ab sëriñam ñëw ci moom, mu wax ko ne ko am nga maqaama moo xam ne sa mbooleem ay moroom daañu la ci ñee, ne ko mbooleem ñi ànd ak yow itam duñ gis lu dut ak jàppandal ci àddina ak alaaxira. Muy wax ju am solo, wax ju yéeme, wax ju rëy. Waaye itam moom Cheikh Mouhamadou Lamine, Yàlla dafa def muy koo xam ne musta fàtte ay àndandoom. Ñaare doo gis mukk xasida gum def te béralu ci ñaan taalibe boppam. Dangay dégg mu naan bi suurati safi wa sirril jumuha xuthu wa xut min ashururi man maa. Mu ne sunu borom, maa ngi lay ñaan ci barkeb suuratu safi, di la ñaan ci sekkereb suuratul jumuha, nga aar Muhammadul Amin, peeg ko ci wépp ay, waaye képp ko ànd ak moom na nga ko aar, peeg ko ci wépp ay àddina ak alaaxira. Loolu ñaan gu rëy la. Am na beneen bayitam bu mu wax ne wakun afiisi abadan wa kulla man laa samani minal wara kulla zaman. Mu ne sunu borom, Yàlla nag ma wattu faw, wattu képp koo xam ne taqoo na ak man ci mbindeef yi ak ku mën a doon jamono bu nekk. Muy koo xam ne mbooleem ñi fekke woon jamonoom ànd ak moom te Yàlla tax, di topp ay ndigalam, bàyyi ay tereem, xamal nañ seen bopp lu ànd ak moom di jariñ. Ndax ku ne ci ñoom lu mu la mas a wax teg nga ci sa bët. Am na ci koo xam ne sëñ Baara ko waxoon ne ko di nga dund ci àddina ba gis sa sëtub sët, te loolu benn sikk amu ci ne ni mu ko waa sa sëtub sët kooku ñu xam la. Am na ci keneen koo xam ne da ko waxoon ne ko boo jébbaloo ci man def ma sa kilifa ci diine, ñu ànd ab diir nga dugg ci armeel te xàmmewoo kuñ fay mbugal ak kuñ fa mbugalut, na nga xàcc wuti beneen sëriñ. Te ki mu waxoon loolu diirub dundam musta tàggu ak moom, bis bu set da koy gën a gëm. Am na ci keneen koo xam ne moo ko waxoon ne ko doo lakk àddina, doo lakk alaxira, ñëpp xam ko, ñu gis ko fii guy mi dama daa tibb ay sawara ci loxoom, loolu benn sikk newu ci. Waaw waaw. Sëñ bàyyi loolu. Waaw, masha Allah, masha Allah, waaw. Sëñ dama foogoon ne ceeb ginaar bi ngay bëgg a tudd sax moo tax maa la bàyyil noonu. Man damaa foogoon ne ceeb ginaar ngay bëgg a tudd sax moo tax maa la bàyyil noonu. Waaw, maanaam lu mu leen wax ñoom teg nañ ci seen bët. Kon mu yella bu baax ñu xam naka la ñuy ànd ak moom. Ndax xam nga sëñ Touba mi sëriñam bi mu waxee ne kullu muridin bi yaloosu yasaadu wa innahu min al asa mubahadu, wax ne bépp murid ba aju ci moom texe nga te tàggoo nga ak lépp luy lor àddina ak alaaxira. Da cee teg leeral naka la am murid di mel, muy lu mat a bàyyi xel, muy ñeenti melokaan yoo xam ne ku ne war na koo xam te di ko jëfe. Ndax ba ko sëñ bi leeralee ba pare dafa wax ne li tax ma di ko leeral mooy bañ ko waru, te waru dafay lu yomb loo xam ne jamono bu ne muy dal nit, te li ci gën a métti mooy ki ko def du xam ne def na ko. Sëñ Tuubaa wax na ne inna salaamata min al xururi la amru rabbi asxabul umuri. Nee na mucc ci waru giñ naa ci dunduk sama borom ne bokk na ci mbir yi gën a jafe, te itam mbir di ko tuddoo taxul nga doon ko, lu mat a bàyyi xel la. Wa min annaasi man yaqulu amanna billah wa bil yawmil axiri wa ma hum bi muminin. Loolu moo waral ñu war a xam naka la ñuy ànd ak moom, te loolu ci gàttal rek passé wut xam bu wér la mu nekkoon ñu nekk ca te Yàlla tax. Te li mu nekkoon mooy tawxiid ju sell, wéetal boromam bi ko bind di ko jaamoo moom rek, bëgg Yàlla, bëgg yonente bi turandoom, waaye bëgg sëriñam sëñ Tuubaa, gëm ko bu wér, doyloo ko bu wér, di jëfe ay ndigal, bàyyi ay teram. Loolu ci la newoon. Képp ku aju ci moom boo ci nekkee boole ci jàpp ne moom mooy sa buntu ci sëriñ Tuubaa, loolu mooy dëgg-dëgg ànd ak moom.
Te itam bunt la boo xam ne ku muy sa bunt war ngaa sant Yàlla, ndax bunt la boo xam ne xatut, soriwut. Képp koo xam ne Yàllaa la ñor, yonent bi ñor la, Sëñ Tuubaa ñor la, boo ci jaaree te xam na nga koy jaaree, lañ ca bëgg di nga ko am àddina ak àllaaxira. Ñu bàyyi xel ci loolu bu baax. Te itam moom mook Sëñ Tuubaa du ñu leen séparé, ndax banqaas la ci garabu Sëñ Tuubaa, aju ci moom mooy aju ci Sëñ Tuubaa. Te Sëñ Tuubaa waxoon na ne ñi aju ci moom ñeenti xaaj lañ, murit bu ne war cee bàyyi xel. Mooy ñi nga xam ne dañoo boole jaamu Yàlla ak di ko liggéeyal, muy xaaj bu njëkk bi, ak ñi nga xam ne dañu koy liggéeyal te jaamuwuñ Yàlla, ak ñi nga xam ne dañuy jaamu Yàlla te liggéeyaluñ ko, ak ñi nga xam ne liggéeyaluñ ko jaamuwuñ Yàlla, muy xaaj bu mujj bi. Ku ne war cee bàyyi xel di xam ban ci xaaj yooyu nga xam ne Cheikh Mouhamadou Lamine ku ànd ak moom ku ne mënta ñàkk nga xam la mu digle nga tënku ca ngir Yàlla, xam la mu tere nga bàyyi ko ngir jëm Yàlla, bañ a nekk di ko tuddoo rek tuddoo goo xam ne àndut ak ngay jëfe ay ndigalam, ndax loolu moom doy na war.
Macha Allah, tënk na ko kon ci tënkin wu am solo, waaye mat naa àndal de sëriñ bu lay xamal ay armeel lu cay xew de moom, ak di gis sët ak sët. Xam naa sët yi taalibe yi de kii na, waaye loolu war naa yaatu de moom. Sëñ Bas de man dañoo taqoo.